Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ci doon waxtaane waxtaanu yeete, waxtaanu jàngale, di ci joxe ay orientation ci mujjug jamono ak buñ ca àggee fitna yi ni muy bëree, fitna yi muy yi mën a gàllankoor jullit bi ak yi koy mën a yàqal, te mooy obstacle yi nga xam ne bu ko jullit bi moytuwul rekk diineem du ko fekke, pas-pasam du ko fekke, ndax ay gàllankoor lay doon yoo xam ne ñooy gaaw ci yàq diiney nit ki, ñooy gaaw itam ci wàññi pas-pasu nit ki. À la limite sax mën nañ koo yàqal diineem complètement ak pas-pasam ba du deseeti dara dara dara. Mbokk yi, kon dama leen di ñaan ngeen may ma ma njëkk a liir texte bi, soog a ñëw ci jàngat bi. An Abi Saciidin Alxudri radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: ya'ti ala nnaasi zamaanun takunu alghanamu fiihi xayra maalil Muslim, yatbacu biha shagafal jibaali aw sacafal jibaali fi mawaaqicil qatr, yafirru bidiinihi minal fitan. Rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa gayruhu. Dañu jële ci Abi Saïd Alxudri, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jamono ngi ñëw joo xam ne alal ji gën ci alal ji jullit bi di fàggu mooy ak jur, lu mel na xar wala bëy ba ci nag sax wala gëléem. Maanaa alal ji gën ci alal ji jullit biy fàggu mooy am ak jur. Kon liggéey biy gën, métier biy gën, activité biy gën mooy wàllu càmm, muy élevage. Bu ko defee jullit bi jiital ay xaram wala ay bëyam wala ay nagam wala ay gëléemam. Waaw, léeg-léeg mu yéeg ak ñoom ci kaw montagne yi, léeg-léeg muy dox ak ñoom ci xur yi. Waaw, bu nee yatba'u biha shaghafal jibaali bishiini wal ghayn al mu'jamatayn, bu nee shaghafal jibaal mooy njobbaxtalu montagne yi, kaw montagne yi, li ñuy wax les sommets des montagnes. Waaw, waaye bu nee saafal jibaal bi siini wal aynil muhmalatayn mooy xur yi nekk ci suufi montagne yi, xur yi nekk ci suufi Montagne yi, muy les vallées des montagnes. Waaw, kon daal jamono ngi ñëw joo xam ne alal ji gën ci alal ji jullit bi fàggu mooy ak jur. Kon métier biy gën, activité biy gën ci activité bu jullit bi di sababloo wërsëg mooy càmm, muy élevage. Nga xam ne jullit bi day yore ak juram. Waaw, topp àll bi, léeg-léeg mu yéeg ak ñoom ci kaw montagne yi, léeg-léeg mu wàcc ak ñoom di dox ak ñoom ci xur yi. Waaw, di wër nag, di wër barab yu neexa sàmme, barab yoo xam ne day am naataange, te mooy barab yoo xam ne taw am na fa, ñu toll ci nawet, nga xam ne jur gi dinañu am ñax mu ñu mën a lekk, am ndox mu doy sëkk mu ñu mën a naan. Waaw, bërëb bu mu dem nag ba loola am fa, mu nekk fa ak jur gi. Bu fa loola jeexee, mu dem wëri beneen bërëb, nga xam ne du tala waxtaan, du tal am tëgg, du tal fecc, du tal ay grand place, du tal ay réseaux sociaux, du tal ay kaa. Su boobaa nag dina mën a mucc. Waaw, dina mën a mucc, ndax dina mën a nekk ci environnement bu nga xam ne dina fa mën a dawe, dina mën a rëcc ci fitna yi, dina mën a rëcc ci obstacle yi, ba mën a dund diineem, ba mën a dund diineem. Waaw, mbokk yi, lu am solo ngi nii. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy jàngal ne mujjug jamono fitna yi dina bëri, waaye ku bëgg a mucc, benn secret rekk moo fi nekk, te mooy moytu jaxasoo bu bëri. Waaw, nit ñi nag kenn mënu leen a daw à 100%, ndax amul benn soxla bu doomu aadama bi mën a fajal boppam te jëflante wut ak nit ñi, ndax li muy lekk ak li muy naan ak li muy sol ak fi muy tëdd ak waruwaay bi muy jëfandikoo, muy moyen de transport beeg yépp, da ngay jëflanteeg nit ñi soog koo am. Waaye jëflante yi daal nanga ko limité, yamale ko ci farata. Waaye su fekkee bés bu set nga ne maa ngi seeti kër diw wala koñ diw wala dëkkub ñoom diw, wala bés bu set nga ne maa ngi seeti grand place bu ma fréquenté, su boobaa nag doo mën a mucc de. Waaw, doo mën a mucc, obstacle yaa ngi fi. Alal ju la lewut, wala jigéen, bu dee jigéen itam pour mu mucc ci góor, pexem jigéen pexem góor, parce que ñoom ñaar kenn ku nekk mën a fexeel sa moroom nag, wala sàngara, wala am tux, wala sax jëw, waaw, wala xuloo, wala xeex, wala saaga, waaw, wala yàq derus gor, wala wax lu dul dëgg. Yii yépp ay obstacle lañ doon yoo xam ne, wala ay obstacle lay doon yoo xam ne bu ñu demee ba mujjug jamono, boo jaxasoo jaxasoo bu ëpp rek, pour nga rëcc ci du mën a yomb. Léegi sax danga naan est-ce que soxla nit ki dem këram di ko seeti duñu dem ba mu xewwi? En tout cas mi ngi wàññeeku bu baax nag. Li ko waral mooy kër yi dafa fees dell ak i détail, fees dell ak kujje, fees dell ak i clan ak i tendance. Des fois dangay seeti nit këram, mu am ay soxna, kenn ci soxna yi jàpp ne danga farak kii wala danga farak ñii contre ko. Wala nga fekk ci kër gi ñu bokk lépp, wala ñu am mbokk gu jege, def ay clan ki tendance, ñii beru fii, ñoom ñooy mane, duñ laaleeg ñee. Waaw, boo neexoog ñii, ñee jàpp ne danga leen a bañ wala danga leen a contre. Day dem ba dangay ñëw ci kër gi sax di nuyoo, am ñoo xam ne boo leen nuyoo duñ la fay, wala buñ la rombee duñ la nuyu. Wala nga ñëw ci kër sax ne ana diw, ñu ne la nekku fi, te fekk mi ngi fi de. Wala ñu ne la ah, xamuñu fu mu dem de, te.
Te fekk ñoo gën a xam ci moom dara, waaye dañ koo séqatul. Bu ko defee day mujj nag daanaka nag seeteente ci kër moom bu xewiwul itam dana wàññeeku bu baax a baax. Li ciy tane daal mooy koo soxlaati nga jokkoog moom ci téléphone wala réseaux sociaux yi, wala boog bu ngeen bëggee gisante ngeen joxante rendez-vous ci benn bërëb, benn endroit, ngeen daje fa waxtaane li ngeen di waxtaane, ñaanalante. Foofu la jamono di bëgg a toll nag. Est-ce que àgguñ ci ba noppi sax? Xanaa kay day gën a yokk. Waaw kay, li lay dimbale nag mooy beru. Waaye beru itam moyen bi gën a efficace pour nit ki mën a dund solitude ak isolement mooy yëngu ci wàllu élevage. Waaye mbokk yi, question posé wu waat mooy ndax suñ jamono ji càmm yombati na? Yombatul de. Jamono ji ñu toll ak fi àdduna bi toll, dama wax ne méccam càmm ak mbay nekkatul méccam baadoola. Boroom alal rekk moo ko mën a def di ci génn. Waaw, ndax bu dee bay am na lu ñuy tuddee culture moderne, muy mbay mu dëppook jamono, ndax sa mbay boo ko mécaniser wul du mën a dox. Waaw, nga am lu mel ne ay tracteur ak yenn matériel agricole yu moderne yi. Waaw, càmm itam niki noonu, il faut nga moderniser ko, am sa benn ferme, tëj fa jur gi, di leen bayal ñoom jur gi lu mel ne culture fourragère. Waaw, ndax léegi ak àddunaak ni muy moderniser woo ak urbanisation galopante bi tax na ba càmm yombatul. Ndax damay wax ne yenn infrastructure yi fu mu àgg rek, bu doonoon village léegi dafay taaxe. Waaw, village boo gis bu ñu demee ba commencé am ay tali, ay autoroute, commencé am courant ak ndox ak i téléphone, nekkatuñ village de. Waaw, ñoog ville yi ñooy bokk ay réalité. Bu ko defee nag tool yi commencé di wàññeeku, ndax fépp fu am courant, am ndox, ay tali ak i autoroute romb fa, ku nekk dafay bëgg a am terrain. Ña nekkoon ca ville ya di bëgg a tuxu si ñëw ci village yi. Bu ko defee village yi kay dafay daal di urbaniser wu, daal di mujj nekk ville. Bu ko defee ana suuf sañuy bayee, ana suuf sañuy sàmme? Kon damay wax ne xadis bi ku ko bëgg a dund nag, faawu nag sa mbay ak sa càmm nga moderniser ko. Waaw, am ay matériel agricole yu baax a baax a baax a baax ci ay tracteur ak yu mel noonu. Sam càmm itam nga moderniser ko, am ferme, tëj ko, clôturer ko. Bu ko defee def jur gi ci biir, xar yeeg ba yeeg nag yeeg et cetera, di def nag culture fourragère, di bayal jur gi ay ñaxaki yenn xeetu mboq yeeg yenn li ñuy tuddee aliment de bétail yi. Boo mënee di transformer sax aliment de bétail nga di ko def, nekk ci activité yooyu. Waaw, bu ko defee boo mënee bay itam ngay bay di transformer nga di ko def. Bu ko defee doo tal ay kaaki, ay grand place ak yu kenn xamul, ndax nit ñi léegi discussion utile, débat d'idées sawaratuñ ci. Déedéet, toog di waxtaani xam-xam sawaratuñ ci. Ñun ñii rek bi ñuy toll ci jàng, tombe woon nañoo nit ñoo xam ne génération bu nga xam ne bu amoon passion lañu ci xam-xam. Nga xam ne des fois da nga daan toog ba mu yàgg, ni ngay xiifee di soxla lekk, di mar, di soxla naan, da nga daan xiif am làkkantem arab. Man mii daan na ma dal ay année yu yàgg, dama daan jóge suñu kër dox ay kilomètres kilomètres wala benn kilomètre wala ñaar, seeti oustaz bu nga xam ne ku am passion la ci waxum arab, uniquement pour waxanteeg moom arab, wala benn élève wala benn taalibe boo xam ne ku am passion la ci wax arab, ngay dem di waxanteeg moom arab. Moom itam bu xamee ne ku sawar nga ci waxante arab ak di discuter ci xam-xam, noonu lay bàyyi ko këram dox ay kilomètres ñëw fekk si la sa kër wala bërëb bi ngay nekk, rien que rek ngeen waxante arab, discuter ci xam-xam. Waaye léegi ak a jafe.
Waaw, léegi mën ngaa dégg arabe wala français wala nga am ay domaines yoo maîtriser ci wàllu xam-xam, bëgg koo ci échanger, man ngaa toog lu mat 3 at, 3 at doo gis ku ci mën a échanger ak yow. Waaw, ndax léegi ñu ci bëree bëri jàngatuñ xam-xam pour dundal seen passion, déedéet, mais dañuy jël xam-xam def ko benn moyen pour am seen gagne-pain, li ñu tuddee appât du gain. Xam-xam léegi, le savoir est devenu un appât du gain. Damay jàng rek pour am ay diplôme pour mën a liggéey, waaye jàngatoo pour dundal sa passion wala dundal xam-xam wala yu mel noonu. Waaw, looloo tax nag koo ciy bokkal jotaay, jëw rek, jëw. Moo ana diw, ana sëyam ba? Moo ah, ana diw, moom liggéeyatul dara di. Moo ana diw, moo goro ba, ndax ñi ngi juboo? Moo ana diw, ana seen association ba? Ah, seen association ba de day tas rek. Ah, moo ana diw, mi ngi bàyyeegul naan sàngara ba léegi? Ah, diw de lum jekku mu dem. Ah, diw dey jërta wóolu de, sa alal jum jekku mu dem, loo ko wax mu senn de. Ana diw, ngénteem la? Ah, ngénteem la de, dégg naa ay mbokkam kenn ñëwut, ay jàmbur rek ñoo ko feese. Ah, ngénteem la day, taggkat yi ñoo ko wër di ko tagg, muy baatare rek di yàq xaalisam. Débat yooyu nga xam ne ay futilité la, amul benn sens. Waaw, moom daal koo ci toogal di waxtaane problème mu nit, dana sawar ca jotaay ba lool, du bëgg jotaay ba gaaw a jeex. Koo ci nangoo àndal di jëw. Waaye saa yoo commencé waxtaane xam-xam rek, nga daal di gis muy désintéressé wu, di désintéressé wu ndànk-ndànk, ba fa muy mujje mooy jël ay dàllam, jóg dem bàyyi la fi. Fii la ñu toll de, ay débat d'idées, lu jëm ci wàllu intellectualité yooyu moom intéressé tu leen. Moo tax boroom xam-xam yi ak ñoo wéet. Seetlu ngeen li ma leen wax, boroom xam-xam yu bëree bëri ci seen mujjug jamono dañu dem rek xool fu ñu dundee seen solitude ak seen isolement. Wax nañ ma ci ñu bëree bëri ci ay boroom xam-xam yoo xam ne ci seen mujjug jamono noppi rek lañ doon dunde, daawuñu duñu waxatee kenn. Waaw, ndax ku ñuy mën a waxal mu leen di indil tontu, réponse bu méngoog fa ñuy waxe moo dul yombati, wala sax ku leen nangoo déglu. Ndax koy waxal bu commencé, boo commencé dugg ci ay sujet yu nga xam ne ci xam-xam la aju, day commencé di désintéressé wu wala mu jóg dem bàyyi la fa. Moom daal yii rek, koo ci bëgg a jubool ngeen di toog di waxtaan lu yàgg, del ànd ak moom ci jëw rek, jëw, waxtaane ay détails ak mbiri jàmbur, wala nga di ko jay. Waaye saa yoo commencé waxtaane xam-xam wala ngay waxtaane ak dëgg, day jóg dem bàyyi la fa. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu jug jamono wéetaay mooy mën a dimbale nit. Waaw, te wéetaay bi càmm lu ci am solo la. Waaw, yor say xar wala bëy wala nag wala gëléem, topp àll bi rek di wër fu am ndox ak i ñax, foo ko mën a amee nekk fa ak jur ga. Boo demee ba mënatoo ko fa am, nga tuxu ak jur gi dem faneen. Su boobaa kay dootoo talati jëw. Waaw, wax naa ko benn sàmmkat boo xam ne, xam nga man ku sawar ci wéetaay laa, damay dem ci àll yi di wéet rek, yor sama téere di jàng wala sama téléphone di ci liir lu am solo, wala ma di ci jàng société bi, wala sax ma toog rek di def méditation. Mais am na benn jour ma nekk ci àll bi, benn sàmmkat fekk ma fa, ndeysaan ku baax, ñu commencé di waxtaan. Ma ne ko yaa ngi ci métier bu am solo. Mu ne ma ah. Ma ne ko waaw. Ma ne ko ndax yonente yépp sàmm nañ, yonente yépp jaar nañ ci càmm, ndax dañuy jaar ci càmm, Yàllaa koy def, jaarale leen ci càmm ngir waajal leen ci mission bi nga xam ne moom lañ war a dox. Ndax seen mission mooy defar nit. Bala ñuy defar nit nag, dañ leen di jaarale nag ci benn formation. Gisoo enseignants yi dañ leen di former, enseignants yi, jàngalekat yi dañ leen di former. Bu dee professeurs yi nga gis ñu jaarale leen fu mel ne FASTEF, di leen former, di leen former. Ma ne ko yonente yépp nag jaar nañ ci càmm, ndax lan? Ñoom dañoo yore mission bu nga xam ne mooy defar nit. Ñu ne leen nag bala ngeen a defar nit, nañ leen former. Fi ñu leen di former mooy Sàmm leen ak jur, ndax ak jur amul xel. Bu ko defee ku mën a muñal ku amul xel, bu bis ñëwee ñu sàmm loola ku am xel, dana mën a yomb ci yow lool. Muy benn. Baneen bi itam da leen di tàqaleeg njistal, ndax bu ñuy sàmm jur gi, jaamu Yàlla guñ mën a def, jur gi di leen xool ak di leen ñàkk xool, seen yoon nekku ci, Yàlla rek lañuy bàyyi xel. Dana tax ba bu ñuy jaamooti Yàlla ci kanamu nit ñi, duñu bàyyi xel nit ñi di leen tagg ak di leen naw, waaye Yàlla rek lañuy bàyyi xel. Keroog lii laa wax waaja, ma ne ko itam bu dul dara doo tal ay détails. Ma ne ko yaa ngi nii depuis ce matin, ci suba teel, fajar teel nga bàyyi ko woon sa kër di dugg ci àll bi ba nii nga xam ne tàkkusaan léeg mu jot, bala ngay ñibbi timis jot. Boo demee looy tal? Añ. Waaw, boo demee doo tal lu dul sangu rek añ, daal di tëdd noppalu. Doo tala jëw, ah, doo tala xas kenn, doo tala dem ci ay fecca ki ay soirée ki concert ak yu kenn xamul. Baax na. Kon nag mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xadis bu ama am solo la, te di ci ubbi ay jàngat itam baax na. Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu. Yaatal Xeltu Yin mooy chaîne bi nga xam ne mooy waxtaanee xam-xam ak diine ak culture générale, lépp lu am njariñ rek ñu koy indi di ko waxtaanee ak yéen. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.